Macky dañuy gis mu defal la même chose.
Non, c'est-à-dire, il y avait eu des
Moom dafay jiitu Macky ci ay kiiwam topp taf moom. Tibb na tànk Macky torop.
Ay pexeem. Sës na ko rëkk daal.
Waaju gàtt ji tubb na ay tànkam. Léegi Macky jóge na Touba, moom tey lay dem.
Ko rëkk ci
Tey lay dem.
Topp na Macky torop.
Et puis Màggalu Daaru Salaam tey la.
Comme takkandeeram.
Ah.
Waaw, màggal gi tey la.
Day moom journaliste la, day étudier information nii. Wala politique bi mooy Wala politique bi mooy defante.
Day leeral, day leeral.
Non, xam nga, en football, ça s'appelle marquage à la culotte.
Fibre journalistique.
Marquage à la culotte.
Et souvent, ceux qui avaient cette manie de marquer à la culotte, on les appelait comment, Simon? Les chargés de mission.
C'était une mission moom.
Chargé de mission, maanaam kii du jouer, du laal bal.
Moom
C'est-à-dire bu génnee sax pour ñu soigner ko, da nga koy xaar.
Moom Macky Log bi waxoon na fi ne faw ñu ubbi enquête. Moom nag yéen kaay groupe des médias, président Macky Sall daal dina ko ciy tontu ci li nga xam ne moom mooy yéen kaay bi di Tribune. Nee nañ fii réew mi toll caxat caxatee ak nag nga fàtte sa bos. Ismaïla Diène moom mooy Pape Doudou. Est-ce que du ki nekk Bargny? Am na ku ñuy wax Doudou Diène. Ah kay, Bargny la dëkk. Nee na avant muy faatu, doomam moom jéggalu na ko, moom papam jéggalu na yaayam ba mu nekkee ci sukuraat.
Ndeysaan.
Assane Sall moom mooy yaayu Serigne Fallou, tur yi màgg na. Nee na man médecin bi bi ñu ma waxee ne kon bal la nu ko dóor te bal bi dafa sectionné, maanaam dagg benn neer ci baat ba.
Aya.
Nga xam ne foofu moom caaxaan paaxe. Ndeyloo mii moom xol bu metti la nekk fi mu nekk nii. Moom mooy yaayu Fallou Sène ba nga xam ne dañu ko faat, bal lañu ko dóor ci dënn ba.
Ay waay.
Lamine Souaré fu mu nekk nii moom dundam moom nee nañ moom dund gu dee gën la. Bal baa nga logé sa bassin ba.
Oh.
Est-ce que dina amati njariñ?
Oh.
Xaaral ma ëf ko sax. Wóoru li xale yi di wax, mais boo ko nettee sa bopp da nga koy ëf. Économie sénégalaise bii dellu ginnaaw, dellu nañu ginnaaw ay at ci li nga xam ne moom la ñu nemmeeku. Élection yi nga xam ne dikk na ba noppi, mi ngi fëgg suñu bunt, man ñoo fexe ba yegg fa ndax defante. Macky Sall affaire yi metti na ko lool, waaye nag ànd na seen détermination, engagement. Nee na mbir yi du yombe noonu. Mbir vandalisme yi ñu nemmeeku nii, agression geex sàcc gi ci rax, du demee noonu. Nay leer. Ndeye Khady Ndiaye moom nee na liñ tegee si ndoddam noonu du demee noonu.
Elle a bien raison.
Du demee noonu. Def na appel, interjeté appel ngir ñu tëggaat mbir yi.
Elle a bien.
Waaye nag nee nañ est-ce que loolu mën na def effet? Loolu dinañ ci ñëw ci dog daan yi nga xam ne daan nañ ko Ousmane Sonko. Moom sang bi jeu de mots la andi, ndax dana def effet am déet? En tout cas moom ci boppam, moom Ndeye Khady Ndiaye yóbbuwaat na dossier bi. Kii di Lat Diop, directeur général bu LONASE, moom wax na de, nee na fii réew mi toll nañ waxante dëgg, buñ ko ragal ngir réew mi am jàmm, Ousmane Sonko dañ ko war a jàpp. Lat Diop mooy wax de, du samay kàddu yéen. Lat Diop nee na fii réew mi toll pour mu am jàmm, Ousmane Sonko dañ ko war a jàpp. Mooy wax ba tey. Khadim Ba ak waa BOA dinañ ñëw ci ñoom. L'exclusif conseil des ministres ba démb ax na manifestation yi nga xam ne waxtaane nañ ko fa démb. Daanaka ponk bu ba ca gën a fës, def nañ fa une minute de silence pour ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu. Mu di lu rafet, une minute de silence bu nga xam ne def nañ ko ñi faatu. Président Macky Sall nee nañu ñii doon xaar mu wax dana wax, waaye gannaaw dialogue ba. Ñëpp nee nañ président Macky Sall lu ko teree wax, na génne si pataaralam bi na wax.
Dana wax. Kilifa du gaaw wax.
Ñii nga xam ne ñoo bëgg mu wax léegi nag, nañ jël see toog xaar na Idrissa Seck xaare woon sa buntu Ousmane, kër Ousmane Sonko di laaj bañee.
Bañ a dugub.
Bañ a dugub ba. Galaay tey léegi mu envoyé message ne ma bàyyil bañ a dugub bi ngay tudd Galaay si la. Nee na que yéen da ngeen di jël seen siège toog xaar, ndax président Macky Sall waxagul léegi. Buñ paree si dialogue bi dana wax. Président Macky Sall buñ paree si dialogue bi dana wax. Maître El Hadji Oumar Youm sur la tenue de la présidentielle en février 2024, lii tam Macky Log bi waxoon na ko.
Nee na je ne suis pas.
Macky Log de waxoon na fi ne lii ñi gis ñii ñuy dox ñii yëpp dañ bëgg dàq élection yi. Moom Bougane waxoon na ko.
Te nee na de 2 ans.
Waaye nag maître Omar Youm nekk nag Bougane li nga wax xel nangu na ko, mën nañ dàq élection yi. Bougane nekk déedéet, damay artu. Mu nekk man artu ma, d'accord naa. Maître Oumar Youm nee na man d'accord naa, mën nañ dàq élection yi. Mimi Touré nekk eh.
Eh, réglé.
Mimi Touré nee na ko eh. Génneel ci li nga ne Youm, yow da ngay toog xaar te bunt na Ndaamal ka joxoon xaaroon sa buntu kër Sonko laaj bañe nee na ko yum génnee ci li nga nekk dàq élection kenn du ko fi waxtaan. Aucun report ne peut être envisagé.
Ah, hausse généralisée des salaires dans le privé.
Dañ koy waxtaane.
Ah.
Ñu ngi koy waxtaane fu mu nekk nii kër xool ndax dana nekk am déet.
Ah, ce serait bien.
Bu gàtt bi nag gëj nga yokk yokkaatal.
Bu sooxee ñuy xool ay salaire.
Nañu application à partir
Oui, nee nañu application à partir du 1er juillet la.
Ah, kon jàll.
Applicable, waaw.
Gis naa note bi démb kay ñu dugal ko.
À partir de ma date d'anniversaire.
Waaw, date consensuelle à partir du 1er juillet. Xaw dinañ ko jëfewu.
Ma date d'anniversaire, Mame Mbaye.
Si même date bi la.
Ma juddoo la yokk.
Kon kado yokkute ngay am.
Yow ñoo bokk mois kon.
Ah oui, juillet.
Yokk leen. Yokk daal moom kenn mënu koo bañ.
Juillet mooy juillet.
Yokk bi daal salaire yëpp yóbbu leen ko jasab.
Waaw, nañ ko yokk tuuti.
Nañ ko yóbbu jasab. Salaire yëpp nañ ko yokk. Ndax lañ jasab bi ma.
Déedéet.
Ah.
Mamadou Fofana léegi.
Walf Quotidien nee nañ fitna gi nga xam ne nekk nañ ko, président Macky Sall nee na fu mu nekk nii carotte la tàllal fii waaye yet ga ca wet ga. Madické Niang nee na ko Sénégal nag wax fa dëgg neex yàlla fi ñu toll nii sacrifice bu ñu mënti def ngir jàmm daal di am nan ko def.
Dëgg la.
Na Sénégal moom moo jiitu, moo ëpp doole. Abdoulaye Tine mu ngay ñaawlu dérive ak déviance yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci nguur gi. Aminata Touré moom fu mu nekk nii Bougane bu waxee NTM moom nee na NTR wala NM lay woote, no à un report des élections. Nee na fu mu nekk nii ne moom report présidentiel sax kenn waru koo wax. Loolu moom nañ génn ci xalaat boobu.
Mais ça y ressemble beaucoup hein, vu la situation.
Mohamed Touré. Ci njool nii.
Waaw.
Mais ñoom buñ créé instabilité kay.
C'est pour ça
Moo taxit nag yéen ci boppam bal à terre.
ça ne profite pas à l'opposition.
Bal à terre, 16 ñoo ci faatu. Macky Sall mu ngi condamné agression bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci. Romb benn asmaa rek xëcc greffage am yóbbu. Gis bu duggi jàmbur nga tàjji ko yóbbu. Nee na loolu ci boppam kenn du ko bàyyee noonu. Moom président Macky Sall daal na cee wax ci l'enquête ba. Moom président Macky Sall, Macky kon détermination la woote ak engagement ngir protéger askan wi, seen démarche, seen dikk ak seen i bien, maanaam seen moomeel. Président Macky Sall moom la xamle enquête boobu dañ koy ubbi. Maa ngi koy junj sànq ci Libération yéenekaay, coow liy dox si diggante BOA Sénégal ak kii di Khadim Ba, nga xam ne nag coow li doxoon na seen diggante. Am na lu ñu déggoo woon ci ay kaddu jëm ci wàllum jëndum carburant wala gasoil. Déggoo nañ si ay kaddu ba Khadim ko ñu dem ba ca biir. Nee nañu nag moom lépp lu nga xam ne engagement la jëloon na ko ba si 13 milliards caution moom Khadim Ba, waaye nag BOA moo jékki-jékki laxas si jaan. Dem nañu ci yoon. Loolee nga xam ne nag BOA def na ko di njëkkante di porter plainte waa DIC Khadim Ba, ndekete yow da doon nëbb ay mbiram, ay daan ñu ko teg, ndax nag sàkku nañ si moom benn saisie conservatoire bu 13,5 milliards bu nga xam ne ordonné nañ ko si ay titres yu nga xam ne BOA moo ko am sa Abidjan. Waaw.
Loolu amul.
13,5 milliards yoo xam ne nii waa BOA ñoo ko moom, dañ ko war a saisir. Ndax lan? Nee nañu moom digganteem ak Khadim Ba mi la mu waroon respecté ko, te Khadim Ba respecté na ay conditions. Libération yéen kaay dikk na ca.
Odia lu ma wax.
Odia dafa ñëw ci bonus mandat 2 ans, maanaam li ñuy agité nii, delloo élection yi 2 at ci ginnaaw, bu ko defee ñu doog a mën a tëgg ndax dal daal di dellu si. Président Macky Sall si tali yokkute bi, maanaam yokk mandat gi. Marème Faye Sall si tali yokk mandat bi. Ki ci ginnaaw ni kan la?
Am na ko yenn loxoom de.
Ah, am na ku nekk si ginnaaw de, ku téye bopp bi de.
Aywa.
Aminata Touré, kii kan la?
Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum moom enu na combat bi. Keneen ko ni combat baa ngi nii, Bougane Gueye Dany borom carton rouge. Non à la troisième candidature. Ñoom ñoo jël VDN bi. Nee nañu samedi VDN bi la ñu bëgg mu ñuul. Donc pour wan président Macky Sall nekk troisième mandat bëgguñu ko. Aminata Touré nee na moom.
Du VDN de, route nationale.
VDN bu yàgg bi la. Bi VDN bu yàgg bi la.
Non,
Route nationale ah mi ngi.
Ah, RN route nationale, wax nga dëgg.
Yooyu il faut ñu xoolaat sa permis ah.
Man wax nga dëgg, man sax mën naa dawal lu ne. May dawale nu ne. Moo tax policier ma jàppee ma ne ko man a.
Aywa.
Fële baare nañ ko, fii tam baare nañ ko.
RN baa nekk ni, wax nga dëgg.
Fu mu jaar rek gaa yaa ngi koy xaar ci boppu koñ ba.
Moo tax jàdd na, jël na yoonu suuf gi.
Moo tax it ñetti yaa ñoo ngi ko fay xaar.
Yoonu suuf gi la jël. En tout cas nee na yoonu suuf gi daal fa mu lay destination bi mooy 2 ans yi ci yokk.
Mais yoonu suuf bi est-ce que dina jàll sax? Parce que xoolal fi mu nar a jaar ak ñooñu taxaw ci bari.
Moom laay wax.
Foofu la oto bi nar a tourner de.
Bougane ak
Gisoo yoon bi tracé woo.
Aywa.
Yàlla baax na.
Ba pare barrage bu rouge.
Ñu des ba tey ci manifestation yi, moo bokk na ci li gën a fës ci boppu xibaar yi.
La gën a fës ci bopp xibaar yi, ni nga ko waxee, mooy manifestation yi nga xam ne moom moo fi amoon ci ay bés bi ñu génne. Jàppale ne waxtaane nañu ko ni ki démb si ndajem conseil des ministres bi nga xam ne président Macky Sall moo ko jiite. Ñaawlu na bu baax nag fitna gi ñu si nemmeeku, sàcc geex l'agression yi nga xam ne moom la moo ca gën a fës. Nee na nguur gi du ci dellu ginnaaw, faw ñu ci ab l'enquête ngir teg ay daan ña nga xam ne ñoo ko sooke. Jamono joojee, plateforme bi nga xam ne mooy waa F24 nee nañu li ñu màtt duñu ko yàbbi lu dul dafa dagg wala lu ñuy wax xëcc bu daggul dikk. Ñoom nee nañu manifestation la ñu woote. Kon nag ëllëg lay doon ci àjjuma ji, toftal ca samedi. Ñaari manifestation yooyee lañ ca jublu du lenn lu dul xamal président Macky Sall ne kon troisième candidature dañu koy bañ. Démb lañ ko xam ne si janox taskatu xibaar yi. Daañu waxtaane it mbiru Sweet Beauté ak nag Ndeye Khady Ndiaye ma nga xam ne mooy borom salon ba. Moom ci boppam jëlaat na mbir yi, tegaat na ko ci table ji, dafa interjeté appel ngir ñu tëggaat mbir yi. Loolee nag avocat moom moo ko confirmé di maître Moussa Sarr. Ajug Màkka ji, xam ngeen ne kon ren ji daanaka gaañe ña nga ca benn activité simulation la ñu woote démb ci CICES ngir nag jàngal ña nga xam ne ñooy ujaaj yi, bu ñu demee nan lañ fës keenee taxawee ak it nan lañ mën a def ba aj gi lépp aw ci yoon te duñu si amee benn gàllankoor. Daañ jeexale bi la jotaay xibaar li yéen kaay xëy fësal mantulaay ci bundoy faram-fàcce gi. Simon Faye lañ ci àndal ak Mamadou Fofana.